أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 60eel bi, numéro 60 ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ci baabu aadaabi qadaa'il xaaja, aksi woon ba fi muy waxe ne wali sab'ati min xadiisi Abi Ayub radiyallahu anhu laa tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha bi gaa'itin wala bawlin walakin sharriqu aw garribu. Mu ne wali sab'ati, sab'a yi génnee nañ mooy juróom-ñaar ñi. Loolu bu ko waxee mooy Buxaari ak Muslim ak al imam Abu Dawud ak al imam at-Tirmidhi ak al imam an-Nasa'i ak al imam Ibnu Maaja ak al imam Ahmad. Ñooñu ñooy sab'a yi. Xadis bi kon ci xadis yu wér yee wér a wér ci la bokk, yi gën a wér. Nee na ñu génnee ci xadisu Abi Ayub al Ansaari. Abu Ayub al Ansaari radiyallahu anhu mooy ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daloon ci këram bi muy door a ñëw Madina. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tastaqbilu al qibla, bu leen di jublu qibla ba muy kaaba ga, wala tastadbiruha, bu leen ko it di dëddu, mooy di ko wan gannaaw, bi xaa'itin ci ay dem àll, mooy nit ki jamono bi muy dem àll bu muy dëddu kaaba gi, bu mu koy wan nit kanam, wala bawlin ci am sawit, jamono bi nit ki saw bu mu dëddu kaaba gi, bu mu ko wan gannaaw. Walakin waaye sharriqu, jëm leen penku, aw gharribu, wala ngeen jëm sow. Xadis bi ku nekk Sénégal buñ la ko firilee dana la jaaxal. Ndaka la naan bu leen jëm penku ci bu ngeen dee dem wanag, waaye maanaam bu leen jëm xibla ba ci bu ngeen dee dem wanag, waaye jëm leen penk wala ngeen jëm soow. Loolu li koy waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy wax moom Madina la nekkoon, te Madina xibla bi muy kaaba gi nikkiwul côté penku, nikkiwul it côté sow, waaye ci diggante bi la nekk, mooy boo taxawee sa ndeyjoor foofa la nekk. Bu fekkoon ne danga taxaw jëm penku, sa ndeyjoor côté boobu fi la kaaba gi nekk ci Madina. Nga xam ne kon bu fekkee ne danga nit ki day dem wanag te bañ a jëm penk, bañ a jëm kaaba ga, boobaa day jëm penku wala mu jëm soow. Waaye ku nekkoon Sénégal moom, Sénégal seen kaaba dafa nekke côté penku bi. Looloo tax sax ñu bari dañ naan jëmal penku, jublu ci jëmal kaaba ga. Ba am ci ñoo xam ne sax bu ñuy jàngale xibla ñu koy firee penku, te lañ ci jublu mooy kaaba ga, ndax penku la féete ci seen côté. Waaye ñu xam ne nag xibla moom mooy kaaba ga, waaye firiwul penku, ndax mën naa bañ a féete penku ci yenn réew yi. Boo nekkee ci yenn réew yi du la féete penku. Kon penku ak xibla bokkuñu, xibla moom kaaba ga lay firi. Kon ku nekkoon Sénégal booy nekkee ci wanag doo jëm penku, doo jëmit soowu, ndax boo jëmee soowu da ngay wan penku bi gannaaw, maanaam da ngay wan kaaba gi gannaaw. Waaye boobaa sa côté gauche ngay jëm wala sa côté càmmooñ, côté Saalum bi wala beneen côté bi moom ngay wan, moom ngay jëm, bu fekkee ne danga bëgg a moy xibla bi. Kon looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi di wax ak waa Madina ne leen walakin sharriqu aw gharribu, yéen jëm leen penk wala ngeen jëm sow. Kon lu mel nii day bokk ci fiq, mooy ki nga xam ne fiq mooy dégg diine, ki nga xam ne day jàngale mu xam xadis yi léeg-léeg li ko tax a wàcc ak lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, ndax luy matale la fépp wala luy soppiku la ci ay béréb, yooyu yépp xam ko, loolu day bokk ci ak dégg. Ndax kat ku ko xamul jàpp ne nim ñëwee rek ci xadis bi noonu nga ko war a jëfee ci bépp barab, léeg-léeg kon njuumte da ciy am. Ku ñëwoon tuxal xadis bi Sénégal ne walakin sharriqu aw gharibu, waaye jëm leen penku wala soow, nit ñi foofu buñ jëmee penku wala soow dañuy daal di jëm ca xibla ba, te bu ko defee kon lam doon aaye day daal di am. Kon xam xadis bi li ko tax a wàcc ak fan lay waxee, lan moo tax a jóg wax ji, loolu munta ñàkk ci mbir yi, munta ñàkk ci mbir yi. Boroom xam-xam yi wuute ci àtte bi ñëw ci xadis bi, mooy jublu kaaba ga. Ñoom ñépp moom d'accord nañ ne bu dee ne nit ki dafa nekk ci place boo xam ne ay miir waru ko, comme ku nekk ci désert bi wala ci àll ba, moom bum ko jublu, loolu d'accord nañ ci. Waaye fi ñuy wuutee mooy ki nga xam ne dafa nekk ci wanag, nga xam ne ay miir ñoo ko wër, ndax kooku danañ ko may mu jublu kaaba ga wala déet? Foofu ay wax am na ci. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne déedéet, duñ ko ko may, atte bii atte bu matale la, moo xam nit ki dafa nekk ci biiri wanag wala dafa nekk ci àll ba, yépp benn atte bi la. Ndax kat xadis bi xadis bu matale la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo aaye. Te it bi muy waxal mi ngi wax ak waa Madina, te booba ci Madina it ay wanag amoon na fi, nit ñi daanañ ami wanag yoo xam ne ci la ñuy dem, te teewul mu matale ko. Ñaareel ba, même ci xadis bi Abu Ayubul Ansaar yi mii di nettali xadis bi dane fa qadimna Shaam fa wajadna maraxiit qad buniyat naxwa alkaaba fa nanxarifu anha wa nastaghfiru llaha azza wa jalla. Dane biñ demee Shaam, mooy ci côté ay Syrie yooyu noonu, foofu Shaam, nee na ñu fekk fa ay wanag yoo xam ne Dañ koo tabax jëmale ko kaaba ga, maanaam fa leen kaaba ga féete foofa la wanag yooyu féete, nga xam ne boo ci toogee da ngay jëm kaaba ga. Nee na fa nan xarifu anha, ñu toog di ko moy, di moy kaaba gi, nga xam ne niñ tabaxee wanag wi ñun duñ ci toogee noonu, dañuy toog toogeen woo xam ne dañuy moy kaaba gi, nga xam ne duñ ko jublu. Wa nastaghfirullah, ñuy jéggulu Yàlla. Loolu dafay tegtale ne moom Abu Ayyubul Ansaar yi, moom mi nga xam ne moo riwaaya xadis bi ci boppam, xam nga ne moo ñu gën a dégg xadis bi, da ci dégg ne kon ñi nekk ci biir wanag yi ñoom it dañuy dugg ci xadis yi. Ak it lim wax ne bañ demee Saam, nga xam ne du moom doo nga demoon, waaye ay saxaaba yi dañoo demoon ñeneen, te teewul ñoom ñépp noonu lañ doon def. Am jeneen wax joo xam ne dane bu dee ne dañoo nit ki dafa nekk ci biir wanag, boobaa bokkul ci aaya gi, maanaam mën naa jëm kaaba ga mbaa mu dëdd ko. Ñooñu lii seen tegtal mooy ab xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko solo, dane dama yéeg ci kaw kër Xafsa. Xafsa soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Fa ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqdi xaajatahu mustaqbila Shaam mustadbira al-Kaaba. Nee na ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy faj aajoom jëm Shaam. Am na ci riwaaya boo xam ne dane mustaqbilan baytal maqdis, nee na jëm baytul maqdis mooy jàkka joojee, moom ci côté Shaam la féete. Mustadbiral Kaaba, mu wan gannaaw Kaaba gi. Kon xadis boobu Abdullah ibn Omar dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ba muy faj aajoom, fekk dafay wan gannaaw Kaaba gi. Ne ku nekk ci Madina bu fekkee ne danga jëm Shaam, boobaa gannaaw sa gannaaw Kaaba gi lay féetee. Ñoom fii lañ sukkandiku, te xadis boobu xadis bu wér la, al imam Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp génnee nañ ko. Kon ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam aayee lale aaye jëm ca Kaaba ga wala di ko wan gannaaw ci jamono bi nit ki faj aajoom, ñu gis ko mu koy def ci biir kër yi, loola dafay wan ne kon boo nekkee ci biir kër gi loola bokku ci, boo nekkee ci biir kër gi. Ñooñu kon fii mooy seen sukkandikukaay. Waaye boo dee xool dalil boobu, ndax mën naa doon loo xam ne mooy tax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu génnee ci kër gi wala déet, da ngay yëg ne nag du ko mën a doon, ndax dalil bii muy xadis bii dafa am yeneen yu ci mën a nekk yoo xam ne bu ci ne day tax atte bi moom des na mel na meloon. Ba ci njëkk mooy lii nga xam ne moo am, ndax avant la am, avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di aaye wala ginnaaw bi mu aaye ba pare. Kon loolu li ñuy tudde ixtimaal la. Ñaareel ba mooy ne ndax amul lu taxawoon loo xam ne moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul woon a jëm nale, maanaam ndax amul loo xam ne moo ko doon baare wala loo xam ne moo taxoon munta nekk, ak yeneen yu bari yoo xam ne ware mën na fee am te fekk xamuñu ko. Ndax kat kii ñëw yéeg gis nekkul ne dafa tàggoo ba yonent bi yëg ne gis na ko, waaye da koo bett. Léegi nag ndax dafa amoon lu baare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu war a jëm ne la te jëmul, nga xam ne lii moo fi sës mu def ko, yooyu yépp mën na fee nekk. Ñaareel ba bëlee wax la yonent bi dafa aaye ci wax mu leer nañ, bii jëf la, te wax jee moom moo gën a Dëgër ndax dafa jëm ci xeet wi. Jëfam ji nag mën naa am da koo jagoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dalil bi nag heure bu ñu demee ba mën a tàmbalee naan mën naa am lii dugg na ci, mën naa am lii dugg na ci, mën naa am lii dugg na ci, boobaa day doon dalil bu néew doole. Te bële moom bu leer naññi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko aaye xeet wi ci wax ju leer naññi, daal ñuy digal it lañ war a def. Kon jàpp ca booba mooy doon bi gën a dëgër, moo di ne nit ki même bu nekkee ci wanag yi ne bu mu jëm kaaba ga mbaa mu koy wan gannaaw. Kon wanag yi niñ koy tabaxe, wanag yi niñ koy tabaxe nañuy fexe ba du jëm kaaba ga, na koy moy. Yàlla dogal na nag ci suñu réew mi ñenn ñi ñu ci bari dañ ciy bàyyi xel ci bu ñuy tabax wanag yi, da ngay gis duñ ko jëmale penku ndax bañ ki ci nekk di jëm penku. Waaye bu doon ne defoon nañ ko ba pare, nit ki bu fa duggee bum toogee noo xam ne day wan gannaaw kaaba ga, maanaam na def ni Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu doon def ak saxaaba ya, mooy toogee noo xam ne yow doo wan gannaaw kaaba ga te teewul da nga mën a faj sa aaju. Kon ñiy tabax kër yi nañ ci bàyyi xel ci loolu bala mu leen di dal. Léeg-léeg nga dugg ci wanag woo xam ne da ngay gis ne ña koy tabax bàyyiwuñ ci woon xel ba dañ koy jëmale penku, te loolu erreur la. Kon foofu la ñuy yem. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل، فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق.